Sabablu leen.
Sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Yéen internautes yi nga xam ni da ngeen a safo seen chaîne bopp bi Kenn Bëggul TV, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm. Dellu siwaat nañu ci fàttali gi nga xam ni Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy ay bés yu nekk daf koy fàttali askan wi ngir Yàlla ak njumte bañ a bari. Fàttali nag miinoon ngeen ko ci àllarba bu jot wala altine, waaye léegi fàttali ñi ngi koy indi ci àjjuma ji. Ndéem sob na Yàlla, équipe bu Kenn Bëggul TV bi aljuma bu jot daañu indi fàttali bu yees. Sëriñ bi, laata ñoo tàmbali, nuy naa la nga nuyoog askan wi lay seetaan.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, ma jël ñetti tomb ñu fas ci yéene waxtaan, nga fàttali ci askan wi. Bu njëkk bi moo di ki nga xam ni dafa ñëw consultation, moo xam mardi la, mercredi, jeudi wala samedi, mu ñëw nga def istiqaara bi, génneel ko ndab yi nga xam ni moom la war a jëfandikoo, mu dem ci bureau bi ñu ko war a enregistré, waaye ndeke li mu yor ci xaalis ngir ñu war ko mën a enregistré matewul. Kooku su boobaa lan moo war a doon mbiram? Da nga koy renvoyer mu dem ba beneen yoon wala am nga beneen pexe?
Waa, xam nga mbir bi ñu nekk di yëngu, ñu koy tuddee faj, mu di baatu def ak dindi. Te def ak dindi, ndam li ciy nekk nekkul ci loxo nit, ci loxo Yàlla suñu borom la nekk. Te baatu faj yëpp ñaari xaraf yi dong la am, muy def ak dindi. Maanaam ki tawat defal mu deñ ci kàttanu suñu borom, ki am soxla defal mu am résultat ci kàttanu suñu borom. Léegi nag pour nga dugg ci baatu def ak dindi wala faj, faaw nga ñëw def suur consultation, mu di talaata, àllarba, alxames, samedi, mu di al yawmul salaasaay, arbaa, alxames ak sabti, di mardi, mercredi, jeudi ou samedi, 9h ba midi. Soo xoolee léegi sax xaw nañoo yégal heure bi tuuti, muy démarrer entre 10 heures jàpp midi, pour rek Yàlla ak ñiy jógee fu sori ñu may leen temps, ndax diggante midi bu xasee jeex soo ñëwee te fekk ma wàcc, soit que da ngay delluwaat u nga dem dagg ticket urgence. Moo tax parfois may yéexal heure bi tuuti pour Yàlla ak sóoraale ñiy jógee fu sori taxaw a tardé. Léegi soo ñëwee ba ma defal la consultation ba noppi, man personne maa lay jox sarax jour boobu. Soo paree da nga gis ma am benn document bu ma bind ci ginnaaw jox la ne la demal nga yóbbu ko, bindaat ci beneen bi beneen ñetti xaraf joxaat la ko. Boo demee enregistrement, ñoom xam nañ ne partie bii ñoom ñoo ko moom, mooy dañ lay bindal na garab bi nga war a jël wala ndabbu sangat bi, montant bi temps la. Mais fii ngay waxee nag yow bureau enregistrement la, ñun suñu sañten mooy wax la li mu bind ñaata la, mais ñun ñooy yokk, du ñun ñooy wàññi. Ci ka nga jugee lépp ci loo xam la nekk, waaye moom it du moom mooy suwax, moom liñ ko wax rek lay bindal jox la. Boo ñëwee ñun ñoo lay faram fàcceel li mu wax, li mu bind, c'est-à-dire sarax sama domaine la, mais li ma bind ci kayit bi ñoom ñoo lay wax ne la ndabu sangat bi temps la, bi temps la, wàcce la lépp ne la montant bi temps la. Léegi ne la ñaata nga yor pour ñu enregistrer ndab bi, document bi, parce que document bi buñ ko enregistré wul warul dem dimanche, parce que bala ngaa connecté wu faaw nga am wifi ou nga am page. Boo amul page, amuloo wifi, faaw ñu partagé la. Léegi ki déplacé wu ñëw ba agsi, ñu war ko enregistré te yorut lu mu teg ci papier bi pour ñu enregistré ko, kooku man maa koy partagé, mais partage bi gënul ci moom. Bi gën ci moom mooy moom mu enregistré boppam. Moom dégg nga wala déggloo ma? Tey bu 20 personnes doon connecté wu ci benn wifi, ak ki yor page connexion boppam, kuy gën a gaawle? Laaj la bu may laaj rek. Jàpp naa ne sama xalaatu bopp, ki yor page boppam mooy gën a gaawle. Moment boobu ñoom dana la enregistré ba noppi ne la demal ci waa régulateur. Am na beneen salle boo xam ne spécial ña fa nekk, mooy boo ñëwee beneen document bi ci ginnaaw la ma ci bind, ñoom ñoo lay wax. Bu dee ki wëndi xar, ñu ne booy ñëw dimanche xar ngay utaale, wala bëy ngay utaale, wala ginaar ngay utaale, wala lii ak lii ngay utaale. Ah, ñoom it nga ne leen ah, montant bi de temps la ma wax te man dama ko jëkkuwul. Ñoom ñu amaat foofu responsabilité ak sañ-sañ bu toll ne la ndab bi mën na la ko defal deux parties ou trois parties, waaye du ko weesu. Ndax bu njëkk da nga daan agsi ci man boo fi jógee enregistrement, mais ma gis na ñi agsi ci man carton jaune yi dafay bari. Léegi éviter carton jaune yi, faaw ma bàyyi leen ñoom ñu régler loolu, muy Mar Mbaye ak Moustapha Ndiaye. Ñoom ñoo lay fixer rendez-vous. Bu ñu paree document bi dafay ñëwaat ci man léegi. Lépp ci jour consultation bi la. Mardi bi noonu lay demee, mercredi noonu lay demee, jeudi noonu lay demee, samedi noonu lay demee. Samedi nag document yooyu yëpp ci man lay fanaan. Ku ci nekk ma xam position bi mu jëm, ma placé ko fa. Ñi laaj kurus nga def kurus, ñi laaj jat nga def jat, ñi laaj sarax nga dem ci xorondom yi defal leen seen sarax. Mooy sarax yi ma la waxoon, ñetti laay joxe, benn bi des maa ngi ko téye suma loxo. Vendredi laay libéré ñi, samedi ma bloqué ñi. Mais jàpp na léegi ñi may libéré nag moo ëpp. Ñi may bloqué mooy ñi nga xam ne en général dañu nekk diaspora, ñu defal leen seen ndabu sang deux parties, ñu laal ndab bi lundi, dimanche, lundi, mardi, mercredi mu war a jeex. Jeudi ñu war a bind seen tur yónnee waat ma ko. Vendredi 17h ba 19h ou ba 20h ma wooxaat leen, wax leen sarax bi ñu génne pour samedi ma dugal seen liste def dog bi. Dimanche ñoom ñu mën a laal seen deuxième partie. Parce que comme ñoom garab yi leen jox en général li ci ëpp soit que dafay jaar DHL ou nga am GP mu jël si ko. Mais soo ko defee liquide, yow li ngay liggéey mën nga koo xam, mais ki nga koy jox nga dul wóolu. Moo tax faaw nga côté lépp. Mooy tax ndab bi bu fekkee coton la, ki nga koy jox mënu laa wax nan la koy faram-fàccee. Tant que àggul ci borom mënu ko jëfandikoo. Même bu ko xoojee jëfandikoo ko, dama koy bouleverser, yàq carte gi. Léegi su àggee ci borom direct, moom dafay photo garab bi envoyé ma ko, ma yónnee ko benn numéro ne ko envoyé ko waa faram-fàcce, ñu defal la faram-fàcce bi. Gis nga lien yi ngay jaaraat. Soo paree foofu, ñoom boo leen envoyé numéro 2 bi dañ koy rejeté, ñu ne numéro 2 bi amul droit defal la faram-fàcce tant que cachet bi ñëwul. Jëlaatal numéro 2 yi nga envoyé waat ko ci numéro téléphone sangam ba maa jox ñu faveur. Léegi su ñëwaatee man dina ma naan la bindal sa tur ak sa tur yaay nga yónnee ma ko, nga yónnee ma ko, ma wooxaat la téléphone laaj la ndax partie 1 bi jeex na, nga ne ma waaw. Ma ne la ban moment nga dese, nga ne ma partie 2. Ma ne la dans 5 minutes wooteel waa urgence, déjà jóge nga faram fàcce léegi, ñoom ñu jox la sarax yi nga war a génne pour laar numéro 2 bi. Ñoom boo leen wooxee ñu wax la ne sarax sangam sangam ngay génne, bu xaatee ci ñoom ñu sant ko ñu réglé ko. Soo paree yónnee waat ma numéro 2 yi. Xam nga déjà woo nga waa urgence, sarax yi génn nañ, ñoom dañ laan la bàyyil ko message ne ko sarax yi génn na. Soo ma bàyyilee message ne ma sarax yi génn na, man maay def sama signature, caché ko, photo ko, envoyé ko ak sa photo profil waa Faram Facce pour wane ne kii jox naa leen faveur pour ngeen def ko Faram Facce numéro 2. Ñoom ñu soog laa defal Faram Facce numéro 2. Moo tax sëriñ bi mbir yi c'est compliqué, yombul de. Ay bànqaas yi ngay jaar la. Léegi yi may bloqué samedi nag mooy ñi nga xam ne dañoo waroon def seen deuxième partie mu jël benn temps bi. Du man maa koy bloqué, ka ca géej gi moo koy bloqué. Parce que góom boo xasee xoolee nettoyé ba mu set, da ngaa war a def nan? Defaat alcool, defaat sa garab, bandaat. Mais soo ne da nga koy bàyyi dans 24 heures, boo amee beneen lu ci laxasu, kan mooy responsabilité bi?
Tama du ma liggéey di liggéeyat. Kuy dund di xeeñ nag su dee du ma ta wax.
Jërëjëf. Kon nag mbokk téléspectateurs yi ak internautes yi, boobu moom leer na. Sëriñ bi, ma dem ci beneen laaj. Ku ne xam na ni fu ne la nit di jóge ci réew mi ngir ñëw fii ci tableau Tivaouane. Am nag ñu nga xam ni fa ñu dëkkee dafa sori lool, ñu ñëw jël seeni garab delluwaat ca région ba ñu jóge, dafay xaw a metti lool. Ñooñu ndax bu ñu ñëwee ci dimanche bi am na ay privilèges yoo leen di defal wala lan moo ci sa xalaat?
Moo xam ñuy jógee diaspora, moo xam ñuy jógee Afrique. Parfois nga gis dimanche sama mbokku Gambien yi wala Mauritanie wala Mali yi xaw fi bari lool, ba ci Niger rek feneen, mais nag sutura Yàlla rek. Ah, bu ko defee ñoom it ak ñi nekk côté Ross Béthio jëm kaw, c'est-à-dire que ñoom bu ñëwee dagg ticket urgence mooy li gën ci ñoom, parce que su boobaa doo rang. C'est-à-dire que bu ñuy rappel waa urgence dañuy njëkk a rappel ñu yëg, buñ paree soo ko topp liste bi rappel. Ñoom ci kaw buñ feesee am na beneen salle bu leen installé ci suuf. En même temps bu ñuy rappel urgence dañuy njëkk rappel ñu dem, parce que région yi ñuy jógee dafay sori. Buñ bëggee topp rang bi ba benn heure bi, buñ demee dimanche duñ mën a jëfandikoo seen garab. Il faut ñu xaar beneen mardi ou mu dugal leen ci beneen code pour ñu utiliser foofu. Mais en tout cas daal mboolem ku jógee fu sori dagg ticket urgence moo lay gën a noppal rang bi. Soo ko mënul nag nga dagg rang bi xaar comme ñëpp rek. Mais man li ma man mooy utal leen ay saal yu bokkul ak ay lam-lamboo lépp ci namu namu Yàlla suma borom, te ci kàttanu suma borom dinaa la jox résultat ci namu namu Yàlla suma borom, ndax ñàkkuma jom malgré ndam ci loxo Yàlla suñu borom la nekk. Mais su ma xasee jóg ba war a dem dimanche, daf may leer na li may lambi lambantuuma ko, ndar naa ko kepp ba tey soo ko jóg. Du ma jóg ci lu ma leerul, te lu ma ci taraf ci jàngoro du taxaw ci kàttanu suma borom. Wallahi waxuma ngir lu neex nit, barke Muhammad. Ah, mbir yombul sëriñ de, mais tamit noonu la del la. Parfois dimanche ma daw loo xam ne su ma paree ma ne damay grippe, parfois mu daaneel ma, parfois ma dem dimanche pare dimanche du ma yëg dara, mais su ma xëyee lundi kenn du ma xàmmeti. Ah, loolu ma tax man lundi léegi fàttali mënul amati, ndax li may faxas dimanche ci guddi gi yëpp, ci ngoon gi yëpp, guddi gi ma war a nekk en distance ak diaspora yi ba minuit une heure jàpp 4 heures du matin ba nga xëy lundi. Ah, boo toogoon sama place yi nga xam ne yomb na wala yombul. Moo tax sutura Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla faj amatuma lu ma ci prouvé ti, amatuma jàngoro bu ma ci jaaxal, lu ma laa të të të. Moo tax parfois ma dégg sama mbokk bi dama laaj ne ma damay gis yenn malade yi wala yenn sëriñ si boo leen yóbbu la yenn malade sax ñu daw ci engagement dellu ginnaaw, mais yow musuma gis malade bu ñëw nga rejeté ko. Mu ne ko mais man lu may ragal ci malade, même nga baal ma ci kàddu gi, bu la junni xaw lu seytaan songoon bu ñëwee ma ñaf la ñu delluwaat, parce que xam naa ñi ma ànd ak ñooy ñan, xam naa seen puissance, xam naa seen force, su may jot ñu taxaw si, parce que ñoom li ma warloo ak ñoom maa ngi ko respecté, mooy silence gi maa ngi koy def te sama nopp maa ngi leen di déglu. Aa, ku dund di xeeñ nag su dee du ma ta wax.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, yéen a ngi jàkkaarloog kenn buggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ci fàttali bi ñuy faral di def ay bés yu nekk ngir askan wi fii teew si njuumte li bañ a bari, ndax ñaare kat bu njuumte amee faw nga loru wala nga lore. Sëriñ bi mu am nag ay kilifa yu nga xam ni dañuy bëgg a jëflanteek yow, waaye ñu ci bari dañuy am ay jafe-jafe. Ñenn ñi dimanche rek la ñu am, am nag ñeneen ñu nga xam ne sax bëgguñu di rangandoog nit ñi ndax seenu tur moo leen ko dul may. Sëriñ bi loolu ndax am nga ci solution?
Xam nga parfois nga dégg nit bu lay wax ne dama sopp kenn bëggul lool te Yàlla tax, dama ko bëgg a gis, sutura Yàlla. Waaye ñi la sopp ñëpp buñ la bëggoon gis sëriñ bi kañ ngay liggéey du sotti. Kuy def saa buñ la soxlaa gis la la nga bëgg a régler soxla jaam ñi munul dem. Moo tax ñoom ñëpp ak ñi am soxla te bëgguñ fa dajee ak ñenn ñi, am na beneen salle bu leen ubbil dimanche boo xam ne mi ngi ci suuf, yoo xam ne yooyu bokkul ak ticket urgence, mais moo gën a cher ticket urgence.
Soo ñëwee mën nga fa jaar, dinaa la recevoir. Même bu dee ko am soxla ci jour bi mën nañ ko régler nga demaat ci na Yàlla suñu borom. Waaye bala ngaa départ fàggandu lu diis, ndax saal yooyu seen ticket yombul. Ndax damay saisir faj bi jël la 2 minutes PV, te 2 minutes PV yi ka ca géej gi dafa génne ak xam ak yelleef na koy génneel. Mooy soo paree li nga may génne sarax. Mooy waral mu mboolem ku ci kilifa jour boobu noonu mën nga dugg ci kër gi ba génn te ça n'a rien à voir ak ña nekk salle Mawlaay Cheikh Seydi Abdou Moustapha, ñu nekk salle Yaay Fatima duñu la gis, ñu nekk urgence duñu la gis, ñu nekk Faram Facce duñu la gis. Yaa ngi ci beneen salle boo xam ne c'est privé. Ah, sutura Yàlla. Te loolu lépp nag ci biir résidence bi la nekk. Kuy dund di xeeñ nag su dee du mat a wax. Xanaa leer na kon. Ah, parfois benn mbokk ne man dama am lu ma jaaxal, mooy fii boo fi géejee boo ñëwee da ngay réer, parce que saali ci boppam ak dugg yee génne mooy bari. Ma ne ko parfois da nit mën dafay làqatu sax ay at nit du ko gis, parce que site yi ñoo bari ci biir, te li ma fi soppi dafa bari trop. Ah, waaye sutura Yàlla rek, voilà.
Jërëjëf sëriñ bi, leeral yi am na solo. Mbokk téléspectateurs yi, fàttalib tey bi loolu la woon. Sëriñ bi, xanaa ma toftal ci rek actualité ca sport ba laa jëm. Talaata bi nu génn ci la président Macky Sall doon inauguré stade bu bees bi nga xam ni ñi ngi ko duppee maître Abdoulaye Wade. Ñu baree bari nag rafetlu ko lool, waaye nag am na ñeneen ñu ni moom daal tur wi am te bu ko sa loxo laal la, ndax amul fenn fu ñu bind mbaa ñu fay màndargaale stade maître Abdoulaye Wade. Sëriñ bi, noo jàngate mbir yooyu?
Ah, kuy dund di xeeñ su dawee du mat a wax. Ah, ku aye wane sa moomeel, te moo aye ci moomeelam la nekk, moo tax lu ko neex def, ci ayam la nekk, te ku aye wane sa moomeel. Waaye ki ñu tuddee tamit moo la fi, yaa ko fi wutu, kon nga bàyyi xel ne moom la ko fi jëlee du la fi bàyyi. Moo tax lu mën a rafet rek na rafet. Kuy dund di xeeñ nag su dee du mat a wax.
Jërëjëf mbokk téléspectateur ak internautes yi, fii la ñu yemandi ci fàttalib tey bi. Di leen wax itam ni ci kanam tuuti daañu amal waxtaan wu yaatoo yaatu ñeel ay liggéey yu bees tàq te rëy lool yu kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy defati. Kon nag sëriñ bi, xanaa ñu joxante rendez-vous ca kanam incha allah.
Bàkk tey sarga rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, di ñaan Yàlla sama borom lu mu dund ci àdduna doyut, Yàlla na borom bi dundal ko, te ku mu am Yàlla mucc. Wa ma salika ala laahi bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mujjal, mel ni dafa am luñ ko xaw mere. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul.
Gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw. Lu ma war nag dinaa ko def, waaye bëgguma ñëw. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner. Ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man? Mu ne ma yaa tax may ñëw. Man ko kon ñëwal. Et puis c'est tout. Ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel.